Moodu moodu bi jabaram da koy trompé te mu ngi Europe, lépp lum liggéey daal di ko koy yónnee. Lii benn jigéen la bu tuddoon Woli. Woli nag jëkkëram dafa nekkoon Europe, doon ko toppatoo, di def lépp loo xamante ni waroon na ci moom. Saa yu tukkee ba ñëw, xool lépp loo xamante ni jàpp na ne manqué na ko, mu defal ko ko ba mat sëkk. Ba bis jot nag mu daal di jënd kër gu rafet lool, daal di ko fay yóbbu, defal ko lépp loo xamante ni war na ci boobule kër, ut gardien bu am doole lool te mën a garder kër, daal di koy teg ci buntu kër ga mu koy toppatoo ak njabootam, utal ko booy boo xamante ni da koy toppatoo, di ko toggal, di ko toggal, di ko jox lépp loo xamante ni daal yitte woonu ko te muy jóge ci waañ. Waaye nag Woli dafa doon jigéen ju doy waar lool, ndax li nga xamante ni moom la ko jëkkër ji di defal yépp taxul mu mën a muñ diir bi nga xamante ni moom la jëkkër ji di def Europe, daa di ñëwaat fii ñu mën a ànd wéyal seenub dund. Waaye loolu yépp muy defal Woli, Woli nag ki nga xamante ni mooy garde ci boobule kër, Woli da koo teg bët di ko bàyyi xel, ndax waa ji nag dafa doon koo xamante ni dafa am taxawaay lool, entraîné ba ceene di garde ci boobule kër. Woli nag di ko bàyyi xel, mel ni nag daf ko xemmem xemmem bu jéggi dayoo. Waaye nag Woli bëgg koo yéege li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam, waaye nag muy teg ay pexe ngir kàmbal waa ji, ngir waa ji nag mën a jaxasoog moom. Woli nag looloo waraloon nanguwul kenn ko dëkk ak moom ci boobule kër. Képp koo xamante ni bokk na ak boroom këram boobu, buñ ko indee ci boobule kër, dafay def ay fan yu néew, mu fexe daal ba jaxase ko jëkkëram, wala sax mu teg ko ay tuuma, wala daal mu fexe daal ba dootul xaj ci boobule kër ngir mu mën faa génn. Su ko defee nag mu mën a toog aaki moo kër gi ngir mën a teg ay pexeem, ndax pexey caay-caay dëgg lay teg, te bëgg na mu antu, te bëggul kenn fekke ko ba mën koo xamal. Woli nag di woy ci boobule dund, dund gi nag doon dund gu doy waar lool, ndax ki nga xamante ni mooy Woli gisatul dara. Ki nga xamante ni mooy gardien bi, kooku rek lay wër. Bu sañoon nag day toog di jàkkaarloog moom di ko xool rek, ndax da koy xemmeem te mënta fexe nag ba daal di jot ci moom. Bis nag dafa jot ay doomam daal di fay toog, gardien bi nag bëgg a dallu, mu xamal ay doomam ni leen dem leen ca kaw ngeen bàyyi seen tonto bi daal di dallu, ndax dafa yitte woon ak dallu. Bi nga xamante ni nag xale yëpp aju nañ ca kaw, moom mu toog ci saal bi ak ki nga xamante ni mooy gardien bi, moo war a dallu. Waaye nag gardien bi dafay nelaw ba ci yàgg, jékki-jékki nag gis ni dafa am ku ko tiim di raay yaramam ak di ko xool ay xoolin yu doy waar lool. Gardien bi nag ci la ne bërët yem ci soxna si, waaye nag fitam yépp daal di dem. Ci la fexee nag ni soxna si yi ngay def jaaduwul, bëgguma nga koy def njaboot gi di la fi fekk, wala keneen sax ku fi dëkkul daal di ñuy bett, loolu baaxul ci sa der. Xale bu jigéen bi nag mel ni kurus, ci la melee ni daal koo xamante ni ànd na gàcce, waaye nag mu bàyyi waa ji mu dem, mu toog nag jommi lool, jàpp boppam, ndax lii nga xamante ni moom lay def bëgg na mu sotti bam jaxasoog boobale xale bu góor, su ko defee nag aajoom daal di faju. Waaye nag bi nga xamante ni nag loolu weesu na ba toog quelque temps, am benn bis xale yëpp daal di jàngi, moom dong ak boobule gardien ci kër gi. Ci la ko woowee nag ba mu ñëw, xamal ko ni ko dafa am lu ma bëgg nga defaral ma ko sama néeg, te yow rek yaa ko mën a defar. Ñëwal nga defaral ma ko léegi, ndax yow rek yaa ma ko mën a defaral, ndax mënuma faa yéeg. Gardien bi nag ci la ñëwee pour toppatoowal ko loolu, waaye bi mu demee ba dugg ci néeg bi, xale bu jigéen bi dafa tëj buntu néeg bi. Gardien bi laaj ko ana lan laa la war a defaral? Mu ni ko nag yitte woowu ma woon daara, yow dong laa yittewoo, te xam naa ne nag bu ma defutoon noonu doo mës a ñëw fekk si ma ci bile néeg. Waa ji nag ni ko yow lan moo la jaral lii nga ma bëgg a def ak fii nga bëgg a àgg ak man? Xale bu jigéen bi ni ko sama bànneex dong moo ma ko jaral, ndax gis naa ni yow xale nga ba toll sa digg doole, te xam naa ni lépp lu ma bëgg mën nga ma koo defal.
Te coow du jib te kenn duñu xamal. Gardien bi nag xamal ko ni ko: man sa liggéeykat dong la, lii ngay def xaaral ba sa jëkkër ñëw, yéen ñaar bëggante ngeen lool te ki ngeen mën a dund seen dund te kenn du leen xamal, te doo sàcc dara te kenn du la ci jéppi. Wali nag bi mu demee ba wax ji commencé koo soof, ci la xamal ki nga xamante ni mooy gardien bi: yow li ma bëgg danga koy def far force, lu ko mooy ma daal di yuuxu fii, waa dëkk bi yëpp ñëw ma ne danga ma doon violé. Tànnal ñaar: nga defal ma li nga bëgg, nga toog di woy di liggéey sa liggéey te kenn du la xamal. Ñaar, boo ko deful ma yuuxoo la, ñu daldi lay fekk fii, duma la ba ngay bëgg a dee, yóbbu la ci yoon. Te xam nga ni dëkk bii ñu nekk viol dañ ko criminaliser, te xam nga ni nag ay atu kaso yu bare bari nga ci ndara tëdd. Waa ji nag commencé jommi lool di baab ki nga xamante nii muy Wali, waaye nag Wali mayu ko fu yekkee nakam, commencé nag di ko harceler. Waa ji nag dem ba ñàkk pexe, fitam tàmbalee dem, ci la daal di nag tëdd ak ki nga xamante ni muy Wali, defal ko ay bëgg-bëggam. Ci noonu nag la xale bu jigéen bi amee li bëgg ci gardien bi, xolam nag sedd guy, ndax lépp loo xamante ni yaakaaroon na ko ci xale bu góor bi, yaakaaram naxu ko benn yoon, mu ànd ak mbégte lool nag te kontaan. Waaye nag bi nga xamante ni loolu daal dina weesu, xale bu góor bi nag tàmbalee ragal ki nga xamante ni moom lay liggéeyal muy Wali, commencé nag di ko daw ak di ko maytu maytu yu méttee métti. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Wali dem ba xam loolu, ci la ñëw nag jegewaat xale bu góor bi, fas yéene nag mu daal di koy fekkaat néegam. Su ko defee nag ñu daal di woyal li nga xamante ni moom lañ dundoon, ndax tàmbali na nag xelam di nekkaat ci moom. Su ko defee nag ñu daal di mën a dund seeni bëgg-bëgg. Xale bu góor bi nag ni ko: pare naa pour bàyyi kër gi, bañati fee liggéey, te nag yow xam naa ni bu ma la toppee rek gàcce laa ciy jëlee, ndax loolu ñu defoon maa ngi koy récc bu baax a baax. Wali nag daal di koy ree ni ko: bu ma la tontoo ci saa si sa xol day sedd, waaye li ma lay tontoo ci sa téléphone nga koy gisee, te nag boo paree nag tontu ma ci lu mu gën a gaawee. Wali nag da ko romb rek, téléphone am am lum sone, mu daal di xool rek gis ni ba muy sikk ak Wali, Wali da ko doon caméra ba mu doon nag vidéo boo xamante ni doy na waar lool. Boo ci tegee sa bët rek gi nga dar sa gémmiñ. Xale bu góor bi nag jommi lool, jàpp boppam. Ci la vocalé Wali nag, xamal ko ni ko: ana lan moo tax nga daal di def bi la jëf ju ñaaw? Wali ni ko: temps wu wax awma ko, fii ma toll dama yëg sama bopp, te bëgg naa nag nga fekk si ma ci nu mu gën a gaawee, lu ko may rek ginnaaw tasaare vidéo bi, ndax sax kanam moo gën a feeñ ci bi la vidéo. Xale bu góor bi nag tiit, tàmbalee lox, waaye nag amul benn yoon pexe. Ci la waaxoo nag dem fekki Wali, daal di koy defal li nga xamante ni moom la bëggaat ci moom, ba Wali nag xolam daal di seddaat guy, ndax jaxasoo na ak waa ji. Bii mooy ñaareel bi yoon. Waaye nag bi nga xamante ni nag looloo ngi am ci seeni dëkkandoo koo xamante ni dafa soupçonné woon Wali, ndax gis na nag ni mel ak gardien bi, te saa yu fi xale yi nekkul rek day gis ni gardien bi dootul toog ci buntu kër gi, waaye nag dañuy tëj buntu yëpp ràpp, ba tax na xelam tàmbalee ñaaw. Ci la woo jëkkëru Wali, xamal ko nag ni ko sa kër a ngi toj, daal di koy xamal nag li nga xamante ni moom la gis muy xew ci boobule kër. Waa ji nag jommi lool, ànd ak jaaxle, waaye nag mu ànd ak tekk. Ci la waxee dëkkandoowam boobu nag ni ko: maa ngi wàcc sax pour ñëw, waaye nag surprise laa koy def, ndax bëgg naa na xam li ñuy wax dëgg la wala du dëgg. Waa ji nag ci noonu la waajee ba jekk ngir fas yéene waat ñibbi si këram, waaye nag waxul jabar ji daara, dafa fas yéene ñëw ci mbetteel ngir jéem a saytu yooyu situation ana nan la war a mën a demee. Bi nga xamante ni nag loolu weesu na ba mat semaine, waa ji nag ñëw na fi nga xamante ni mooy ci réew mi, waaye nag jabar ji xamu ko benn yoon. Jabar ji nag jëkkër ji di ko jàng, di ko bàyyi xel, waaye yëgul ni benn yoon mu ngi ci dëkk bi. Muy woyal nag di continuer ñaawteef yooyu mu doon def. Bis nag dafa jot, xale yépp daal di jàngi. Jëkkër ji xool buntu kër gi, gisul ni kenn nekk na fi.
Xelam nag tàmbale di ñaaw bu baax a baax. Ci la daal di jékki-jékki daal fexe jubali ci kër gi, ndax yoroon na caabi kër gi, ubbi bunt bi daal di dugg, tëjaat, waaxu ba ci biir, gis ni nag saal bi kenn tëju ko. Mu daal di dugg xool, daal di dugg ci biir na ngir xool néegu jabaram, ana lan moo fa ndara xew ak yan situation la fa ndara fekk. Waaye nag dafa am lu ko bett lool, ndax dafa dem ba ci bunt bi, dégg ay biir wi ak wax yu ko jaaxal lool. Affaire yi nag mu taxaw ab diir déglu ko, mu xam ne nag foofu mu nekk am na jaxasoo bu doy waar bu fay xew. Ci la jékki-jékki nag dugal caabi, ubbi bunt bi, ni saraax ci néeg bi rekk, yem ci jabaram ak gardien bi nga xamante ni moom la yàgg fay xaalis bu takku, mu tiim jabaram di sekk ak moom lu doy waar a doy waar. Waa ji nag toog di jàkkaarloo ak ñoom di leen xool. Affaire yi nag xamul lan lu koy nduru. Jabar ji nag tiit lool. Gardien bi nag xamul nan la war a def, ndax dañ koo jàpp jàppin bu leer. Gardien bi nag tàmbalee jommi lool, jóg nag di xamal waa ji ni ko: "Lii duma ci daara, sa jabar ji moo may chantage, ndax bis bu ma eggulee ci moom rek dina woowaa dëkk bi wax leen ni dama koy violé." Ci la ne ko: "Noppil, góor gu toll ni yow war nga xoole ba jigéen di la sàkku, nga taxaw naan dama ko doon violé." Jabar ji ndara wax nag, mu ne ko: "Yow amul lenn lu ma lay dégloo, sa ñaawteef yi ngay def yëg naa ko bu yàgg a yàgg. Looloo waral nag ma toog ba léegi di soog a ñëw nag ngir fekk la fi. Yow nag pare naa ak yow bis ni ki tey. Bu yeboo nag nga yanu say bagage génn ci kër gi nu mu gën a gaawee, te fépp foo xam jëm fa, ndax yow nag jigéen ju bona bon nga, te tas nga sama yaakaar, ndax yaakaaroon naa ni nag ba ma la fi bàyyi woon toog 10 at wala 20 at gi nga ma muñal, waaye ay weer rek mënoo koo muñ ba ngay jël sama gardien bi nga xamante ni dama ko wóolu woon lool, nga koy sàkku ba lii daal di la ciy fekk. Segam demee la nii nag, foo xam nanga fa jëm, may naa la sa baat bis ni ki tey." Waa ji nag bi mu waxee jabar ji nag bay génn, ci la tourné rek gis ni ki nga xamante ni moo doon gardien bi dafa yéegoon ba ci kaw étage bi, daal di cëppeelu ci suuf, bopp bi dal ci dër bi, mu daal di ñàkk ba kenam ci saa si. Mbir mi nag nekk lu doy waar lool. Moo tax mbokk yi, képp koo xamante ni yaa ngi jëflanteeg nit, nga gis ne mu ngi tàmbalee di boole lu ci bokkul, di commencé nag di la xemmeemloo boppam, dawal ca ba ngay ami tànk, ndax loo gën a toog say mbir gën faa mën a ñaaw, ndax mën na laa chantage ba def loola loo xamante ni gi nga ko réccu ci sa àddina. Def ko lu bon moom day bari pexe, waaye nag koo gis mu commencé soppi jikko, dawal ca ba ngay ami tànk, lu ko mooy rekk sa gàcce rek moo fay jibee.